Diaspora 221. Tey nag ñu am mbégte daal di dalal ki nga xamante ne mooy Ibn Ziaza, ñëwoon nag fi nga xamante ne que mooy La Playa, ci li nga xamante ne rek mooy séance d'écoute albumam. Dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoog suñu internet yi. Ibn, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Bon Diarra, maa ngi lay big up bu baax a baax, di bégg aussi tamit internetu Diaspora 221. Maa ngi ciy big up ñëpp quoi, vraiment.
Donc ñu gis ne que tey nag nga ñëw daal di def séance d'écoute bi nga xamante ne mooy sa nouveau album. Nga tuddee ko li nga xamante ne que mooy Menu. Pourquoi le nom Menu?
Bon, lu tax ma choisir le nom Menu mooy dama bëggoon a wane sama bopp quoi, ci différentes nan tuddati, ci différentes ay vibe quoi, ay vibe. Maanaam tey ku déglu Menu, 16 titres la, mais di nga gis ni prod yëpp dafa wute na aussi tamit. Man nan ak nan laa ci tegoo ak yan ban délire laa ci doon demee quoi. Loolu laa amoon envie wane, xam nga, moo taxoon ma tuddee ko Menu.
En plus de ça, bu ñu gisee ci séance d'écoute, dafa am souvent ay yoo xamante ne que dafa thématique. Ce sont des faits de société. Pourquoi tout le temps yow bu defoo comme les autres, mais nga ñëw focaliser wu ci li nga xamante ne mooy les faits divers?
Waaw, parce que bu ma xam nga nit boo démarqué wul aussi tamit doo mës a lii. Sénégal boo xoolee ñëpp a mën ego trip quoi. Man sama life yëpp dama ko rap rap bu métti. Ay ba may débuté, ba may rap sax, nit du xam lu may wax parce que dama ko daan mettil, loolu laa daan dund. Mais avec le temps looy gën a dem, da ngay comprendre musique, xam ni boo bëggee la large public bi aussi tamit, faaw ku ci ne am na ci wàll quoi. Te loolu noonu lépp tey noonu ma soxla ci ñëpp nit ñi moo ngi ci man quoi. Pourquoi pas aussi tamit bu may defaat benn projet, ma jéem a servir nit ku nekk li nga xam ne moo ngi ci man, ma génnee ko. Te avec le temps di ngeen gis ni bari na lu des quoi.
Mais man comme ni ma comprendre, est-ce que nekk Ibn dafa bëgg jël yoon bi nga xamante ne que mooy international bi, moo tax mu génne yi nga xamante ne que yenn thèmes yi, parce que dafa nekk yoo xamante ne que ça touche tout le monde, surtout les ONG laay wax wala genre yoon, est-ce que nekk ñooñu nga gën a visé?
Si, xam nga mënoo fi nekk aussi tamit di rap anytime di ci ñun rap. Boo xoolee dañ ko wàlliyaani. Ñun rap du suñu musique boo xam ni comme mbalax la, yaa ngi comprendre. Tey bu may ñëw di def benn affaire boo mën naa laal mère bi, mën naa sama son mën na laal paa bi, mën na laal ñoo xam ni ñoo ma mag ba ci samay rakk, samay doom, xam nga. Pourquoi pas ma jël def loolu quoi. Jéemu ma tëju ci côté hip hop bi kese quoi. Bu dee foofu xam nañ ma, xam nañ lan laa mën, xam naa lan laa capable quoi. Pourquoi pas aussi tamit ma jéem a xëcc beneen kii public boo xam ne mu gën a large, xam nga. Parce que man am naa public boo xam ne samay conseil ku ko gis di nga gis ni ba ci ay paa dañuy ñëw, ay mère dañuy ñëw. Kon loolu noonu bu may ñëw am na ay thèmes aussi tamit loo xam ne mu ngi ci dëkk bi, dañ ci war a wax, dañ ci war a wax, pas ñu nekk fii di ne man maa la mën, maa la li clashante, jëmaluma fenn quoi, voilà.
Mais lu tax Ibn bëggul clashante? Te gis nañ ne que clashante nag nekk na affaire bu positif tamit bu muy indi ci artistes yi, mais pourquoi Ibn clashul quand même ci gars yi?
En tout cas maa ngi ne ku ma clash, man ku ma clash du ma bàyyi seen waa kër, du ma bàyyi sa waa koñ, seen chef de quartier, du ma bàyyi seen bàjjenu gox.
Ah bon?
Voilà, te ku ma laal tamit ni ma kulee nii laal nga ko bari histoire, loolu sama yoon neew si.
Mais yow doo clash kenn daal à ce qui
Si, bari na ay pic.
Am nga ñëw pic.
Maa daa ko tooñ ci rappeurs yi, gis nga ma kuul nii rek, maa daa ko tooñ ci rappeurs yi.
Donc actuellement mën nañ xaar réplique bi ndax game bi mën a yëngu, parce que gis nañ ne que nag da ngaa toogoon lu yàgg ñëwoo 2 ans, donc faw nga yëngal game.
Bon, ñëw naa, wax naa samay wax. Album bi tey jii amu leen temps déglu lépp, mais boo leen ko dégloo ku ci ne lu mu moom dina ko jël te gars yi dinañ comprendre.
Mais après album lan la Ibn di waajal ak ay fansam, ndax namoon nañ la?
Bon, Ibro Nadio dama koy tooñ, sama boy la, li ma koy wax sama fils bi daf ma teel a waaxu stade Parcelles, mais ku ma xam-xam ni pare woon naa ko jël te yàgg naa ko communiquer, na ma gars yëpp xaar stade Parcelles incha allah. Avant loolu sax mun naa njëkk a maye benn concert plein air comme namoon nañ ñu after ñu song stade bi quoi. Bu ñu paree aussi tamit nañ ñu xaar fu ne.
Mais lan ngay waxal tamit waa sous région bi? Est-ce que mën nañ xaar tamit Ibn daal di ñëw ci sous région bi ak ci région yi de Dakar ici ak un peu partout à l'échelle internationale aussi, ndax loolu mën nañ ko xaar?
Incha allah, incha allah, na ma ñëpp xaar, na ma ñëpp xaar, parce que dama jug def projet boo xam ne juguma pour mu yam Dakar quoi. Région yi dañ ma yàgg solliciter pour ma ñëw foofu noonu, mais loolu dinaa ko def incha allah ak album bi. Covid bee moo ma téye woon sax ba munu ma woon def sama promo lu bari, ndax ba mu jàllee tak dama mujj songaat beneen projet quoi. Na ma région yëpp xaar, incha allah dinañ ñëw.
Maintenant ku bëgg ci li nga xamante ne rek mooy clé yeeg ak yooyu noonu pour déglu son wi, nan lay def ak fan lay amee ndax nit ñi mën ko déglu?
Bon, ku xool suñuy plateforme, kuy xool, ku xool nal tuddati suñu Instagram, muy Facebook, muy whatever, yeneen kii yëpp di nga gis carrément publier nañu yan numéro la ñu war a mun a woote.
Pour mën a jot ci clé yi. Te aussi tamit foo mënti dëkk Sénégal aussi tamit pare nañ pour andil la ko quoi. Maanaam personne dina dox aussi tamit ci yenn gars yoo xam ne jënd nañ ko. Amul gold bi, amul bu simple bi. Ah, ku ko lii aussi tamit ñun dañuy ñëw ba sa gàlle, ñëw jox si la ko, def benn séance photo, xam nga, after mooy loolu lañ la mënal quoi. Parce que aussi tamit loo am talent, loo mënti jaay, bu ñiti jugul aussi tamit jàpp si affaire yooyu noonu, doo dara quoi. Loolu noonu dañ koy delloowaat aussi tamit yenn gars yi xam ne ñoo ngi ñuy béggee à travers suñuy son, bëgg ñu te joxuñu leen lekk, joxuñu leen ñu naan. Loolu lañ leen mënal. Dinañ ñëw ku ci nekk aussi tamit, xam nga, voilà, ba sa gàlle kii la ko quoi, incha Allah.
Voilà, donc lii moo nekkoon li nga xamante ne rek ci séance d'écoute bi. Donc lan mooy sa dernier mot ak ñi nga xamante ne mooy say fans ak waa Sénégal ak àdduna laay wax, lan lañ mën a xaaraat ci ki nga xamante ne mooy Ibn Ziaza?
Yeah, avant tout di leen béggee yéen ñi, ah, yéen presse bi, maa ngi leen di béggee yéen bu baax a baax a baax. Sincèrement aw ma seen fay quoi. Aussi tamit di béggee gars yu ñëwoon teewe ko yëpp, parce que gis naa leen ci naaj ba mu tàngee ba léegi ñoo ngi fi. Di béggee aussi tamit képp koo xam ne yaa ngi big up Ibn Ziaza quoi. Di leen wax ni album bi xaar bi yàgg na, d'accord, mais lii lañ ci bëggoon quoi. Album bi dina disponible tey incha Allah ci minuit ci plateforme yëpp yëpp yëpp. Dina disponible aussi tamit ci clé aussi tamit, ku ko soxla boo wootee ci numéro yooyu noonu ñuy wax, di ngeen ko jot quoi. Di béggee aussi tamit Théo, sama frère la, yàgg na jàpp ci bagage yi, du tey, xam nga, maa ngi koy big up bu baax a baax. Jugee tey dama ko wax mu bàyyi li mu doon def yëpp ñëw, donte mooy loolu quoi. Bari na ñoo xam ne maa ngi leen di big up ci ginnaaw Ziaza Events, Ziaza Gang, xam nga, aw ma seen fay quoi. Gars yi, xaar bi yàgg na, da ngay dégg ku ci ne woote, waaye boobu ba léegi xaar bi dafa yàgg, mais lii rek lañ ci bëggoon quoi. Tey amu leen temps wu déglu projet bi, mais bëgg naa ku ci ne bu demee na toog jël temps béggee déglu ko. Di béggee aussi tamit ñi ma joobandool projet bi, muy Maestro, muy Edmo, muy Xuman, muy OMG, muy Dizi Xa aussi tamit, muy Yakin. Xam nga, su ma limee damay juum quoi. Ibro Nadio, Bambaly Seck, xam nga, gis ngeen programme mu décembre yi dafay sakkan. Ñoom ñëpp tey ku ci ne am na tey foo nekk, moo tax sax gisoo leen. Mais OMG tey jëkkëram ñëw na, muy bii, maa ngi koy big up. Di béggee Edmo tamit, waroon na teew, mais ñun ñëpp ku ci ne tey am na lu la téye. Dizi Xa moo ngi voyage aussi tamit en France, mais ñoom ñëpp tey ku ci ne woo nga ma, xam nga, fasaale ma, xam nga, loolu lépp tey loolu, xam nga, aw ma seen fay quoi, aw ma seen fay. Maa ngi leen di remercier ñoom ñëpp, di béggee aussi tamit ñi ma joobandoo lépp ci album bi. Encore une fois di leen remercier waat ko aussi tam si seen présence quoi.
Donc merci beaucoup. Donc di leen jox
Di béggee sama yaay, di béggee sama yaay bu baax a baax. Mën naa ne non, même bu ma ko fàtte woon dina comprendre, munu ma ko fàtte, maax mooy lépp quoi. Sama album lépp moom la. Di béggee aussi tam sama binôme maam góor ki ma toogaloon, moom tam dafa jël vacances un mois pour rek fekkee si album bi, xam nga, jugee ba France, xam nga, aw ma fayam aussi tamit quoi. Andil ma ay yére yu dul jeex daal, yu dul jeex aussi tamit. Di béggee aussi, non, man moom kaana la de nature, bambara kaana la quoi, yaa ngi fil, xam nga. Di béggee aussi tamit samay sœur, ah, di béggee samay sœur Mam Boy, Awa, Ousmane, Alpha, maa ngi leen di big up ñoom tamit. Fu yére naay see ñu envoyé ma ko, xam nga, loolu lépp aw ma seen fay quoi. Jënd aussi tamit ay clé yu bari, maa ngi leen di big up, xam nga, di leen wax one love quoi, respect.
Donc merci beaucoup Ibn Ziaza. Lii moo nekkoon nag tey si li nga xamante mooy séance d'écoute bi. Di leen jox rendez-vous très prochainement. D'ici là, portez-vous bien.